Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer vidéo bi. Bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer vidéo bi.
Dëgg-dëgg daal weddi gàmmu yombul, ku ko weddi doo ci am ndam. Doonte nag jamono ji ñu toll moom ku ne ngay def audio, waaye li ma ci gën a ñoom war nañoo mën a noppalu, ndax nuñ gën a jéem a décourager nit ñi ci gàmmu, nit ñi gën a bëgg gàmmu. Nit sax dana taxaw ci minbar di xutba si jàkka joo xam ne jàkk nga ne yaa ko tabax mbaa ngi tabaxal la ko, nga ne waruñoo gàmmu, nit fekk la fa saaga la mbaa mu fekk la fa dóor la, kon doo bàyyi li ngay wax. Gàmmu gi ngeen doon dàq tamit Màkka tey, ku leen gën a rëy gàmmu ci kaw suuf amul. Dañuy gàmmu fi mu ne actuellement ca Kaaba ga, dañuy gàmmu tamit actuellement ca Masjidul Nabawi ca Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñaata Sénégalais tey fi mu ne ñoo dagg bee pour gàmmu ji, kenn xamul niñ toll. Seen gàmmu nag bokku ñoom ñii dajee julli ci Yonent bi, jàng salaatu ala nabi bu waay man, jàng alquran, naafila, nekk ca di ñaan ba bër set ñi tasaaroo. Noonu la ñuy gàmmoo. Buur bi nekk fi moo ko décret, bi mu ko décret ak léegi mën na 5 at presque ne nekk fi mu rek di weddi gàmmu ji gi, mooy nañ décret gàmmu bu jotatee rek nañ màggal juddu Yonent bañ xam ne bis bii la Yonent bi gane seen àdduna, te fii la gane seen àdduna, ñun ñi ñëw ko moom. Ndax dem nañ ba ñeneen ñi sax bëgg ñu cee gane. Kon nag gàmmu ku ko weddi doo ci am ndam. Boo ne Yonent bi dañ ko màggal juddoom gi, dañ ñëpp dañoo war a nelaw comme ay ganaar, bu nammee ni dara xewut. Kon koo bëgg ñi màggal sa baay, koo bëgg ñi màggal sa mufti bi, koo bëgg ñi màggal sa sëriñ bi, koo bëgg ñi màggal sa maam, waaye ñoo ñëpp Seydunaa Muhammad moo leen ko gën a xeeyoo.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ah waaw, mbokk mi laaj dafa dégg am koo xam ne dafa wax ne léegi décrété nañ Makka ak Madina dañ fay gàmmu officiellement. Muy laaj loolu ndax am na wala amut. Ngir tontu loolu ci ñaari tomb la. Bi ci jëkk mooy xamaguñu benn décret boo xamante ne réewum Arabie Saoudite génne nañ ko ne manees nay gàmmu ca Makka wala ca Madina. Loolu xamaguñ ko. Lii cosaan mooy kenn musu ko faa def ab décret boo xamante ne dañuy joxe ndigal ngir ñu di ko fa def. Loolu mooy cosaan. Gisaguma loo xamante ne dindi na cosaan loolu. Kon ka wax loola na indi firnde luy firndeel ne loolee am na, ndax lay cosaan mooy ak ñàkk amam. Kooku benn la, kooku mooy tomb bu njëkk bi. Tomb bu ñaareel bi mooy bu fekkoonte ne waa jooju loolu muy wax dëgg la, ndax waa Makka ak waa Madina ay nit lañ comme waa Sénégal, mën nañoo jubal jaar ca yoon wa, mën nañoo dëng wàcc yoon wi yonent Yàlla bi rëddoon, def ci diine Yàlla ji ay xeeti jaamu Yàlla yoo xamante ne ki doxalin yoo xamante ne Yàlla ak yonent joxe wuñ ca ndigal. Kon bu doon waa ji li mu wax dëgg la ba nga xam ne décret boobu am na fa, loola du tax mbir ma dagan de. Yàlla yónniwul ci ñun ñay dund ca waa Màkka tey ak waa Madina. La waa Màkka di jëf ak waa Madina di jëf nekkul aw lay wu nit ki mën a layoo mu valable ci kanamu borom bi tabaraka wa taala bu demee ëllëg ci xeeti jaamu Yàlla yi nga xamante ne moom la doon def. Waaye waa Màkka ak waa Madina feek ña ngay tënku ci li Yàlla wax ak li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, ñoog waa Sénégal ñoo ci bokk yem, ña nga ca yoon wa. Bu ñu wàccee yoon wa, ñoo waa Sénégal ñoo ci bokk yem, wàcc nañu yoon wa, dañoo war a wàcc seenuk saxaar. Kenn waru leen caa roy, kenn waru leen caa topp, bal dañuy taxaw bu boobaa dénoncé ko, wax ne loolu ak réer la, wuuteeg njàngaleem yonent Yàlla Muhammad la alayhi salaatu wassalaam. Kon amul benn particularité boo xam ne waa Makka ak waa Madina am nañ ko tey ba buñ defoon ab décret ne ah gàmmu dagan na mu dagan, ak cant dagan na mu dagan, maanaam bidaa yi ñu def ci rajab dagan na mu dagan. Diine Yàlla ji mat na Keroog ba nga xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jóge na fi, amul lenn luñ ciy dolleeti. Menn réew amul benn particularité pour def ci diine ji wala dindi ci ñu ne lam def baax na. Déedéet, lépp ñëpp ñoo ci bokk yam. Diine Yàlla ji dafa universel. Yàlla subhanahu wa taala dañoo indil ab delluwaay muy alquran, yónni ab yonent mu ko doon leeral. Alquran joojoog loolu mu ko doon leerale ak dund gam doon dund ak saaba yeeg lañ nañ doon dundeek moom, di wax wala ñuy def mu bacca wala mu soppi ko, loolu mooy diine. Ba mu fi jógee jeex na. Léegi képp ku ñëw da ngaa war a tënku ci loolu. Amul dara lu ñuy def ci xeetu jaamu Yàlla mu aju ci juddug yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lu dul woor bisu altine. Ak réew moo mën a dëkk, ak der boo mën a yor, ak làkk woo mën a làkk, lii képp moo ci wér. Amul leneen lu ciy tegu ba saa di taxaw. Kon ku bëgg Yàlla, bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, màggal Yàlla, màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci comme nañ ko yelloo, ku ci nekk ci ñoom, tënkul ci li Yàlla jox ndigal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu doon ko def, jox ci ndigal jullit ñi ñu doon ko def, mu aju ci juddub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu bisu altine lay doon, koor lay doon, waaye nekkul ne at ba at lay doon, nekkul ne guddi lay doon, nekkul ne da nga cay def yeneen xeetu jaamu Yàlla yu mu mën a doon, jaamu Yàlla yu lu mën a bari bari, te sabab bi tax nga koy def mooy juddub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu boobaa dañ naan la xëtt nga ndigal, ndax fa yonent yi yamale woon mbir ma, baddi nga sàkket wa jàll, baddi nga digg wa dem. Te Yàlla nee na bu leen jiitu Yàlla akub yonentam, te yow jiitu nga Yàlla akub yonentam, mel na Yàlla leen gën a xam lu baax. Kon foofa lañ war a yem. Kon lii mooy tontu luñ mën a wax, tënk ko ci ab dëkk wala tënk ko ci aw nit. Référence bi sax na, mat na, du soppiku ba faw. Kon lii faw nit ñi xam ko, lu mat a bàyyi xel la. Beneen bi, te foofu lay daanee leen, mooy lu mat a bàyyi xel loo xamante ne sax ñu baree bari duñ ci bàyyi xel, mooy gàmmu yi ñuy def ak yeneen xew-xew. Te bu ñu waxee gàmmu, wax ne atte bi ci nii ñu maanaam di ko def at mu ne bidaa la, loola yeneen xew-xew yi ne ci suufam yépp te nit ñi di ko pratiquer, di ko def par at wala par weer wala par saison, jublu ne xew-xew yooyu boo leen laajee leen xew-xew yi ndax da ngeen koy def di ko jaamu Yàlla, dañ naan la waaw, xew-xew yi ay jaamu Yàlla la. Nga ni leen bis bii ngeen koy def nag, ñu ne la ah, bis bii kay ci lañ koy def ndax ci la baaxee, ba sax tey ñu wutal ko ay ngëneel. Xew-xew yooyu yépp nekk ci suufu, nga xam ne ñii dañ ne dañuy màggal juddu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñii ne dañuy màggal juddu keneen ku dul yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñii ne dañuy màggal faatuk diw sàngam, ñii ne dañuy màggal xéewaluk diw sàngam goo xamante ne Yàlla joxoon na ko ko. Gan xéewal moo gën a rëy wubbi Màkka, Yàlla joxoon ko yonent bi ak jullit ñi, gannaaw bañ ko génnee ab dëkkam mu dem tumuranke, ñeneen fat ko ba mu am doole ñëw, Yàlla daal di tegaat loxoom Màkka ci loxoom. Ña nekkoon Màkka génne woon ko népp ne yottu ci kanamam. Mu ne leen lu ngeen yaakaar ne moom lay def ci yéen? Ñu ne ko yow de ku baax nga, di doomu mbokk mu baax. Mu ne leen baal naa leen. Daal di def Màkka réewum lislaam, tojal xërëm yi boppam ci loxoom, ñu yëkkati fa noddu kaddu gu wéetal Yàlla. Xéewal gi lan moo ko gën a rëy? Yonent bi dund na ñaari at yoo xamante ne bis boobu day dellu si waat, ndax mas na cee woote ne kaay leen ñu sant Yàlla wala kaay leen sant le ma Yàlla, daawu ko def. Kon mboolem xew-xew yi nga xamante ne moo nekk ci suufu gàmm, bu ñu waxee gàmm loola mooy li gën a rëy. Yi nga xamante ne moo ne ci suufam yépp, lépp loo wax fee dafay valable fële. Kon gàmmu gi ñuy wax ne bidaa la, mooy ñi nga xam ne dañ naan bu saa yu bis bi ñëwee dañ naan bis boobu wala guddi googu dafa am ay particularité, dafa am ay gëneel, dafa amuk jagle. Am na sax ñu jël ko ba ne guddi gi yonent bi juddu woon moo gën guddi gi Laylatul Qadr. Subhanallah. Waa léegi kon ngëneel loolu lu tax Yàlla waxu ko ci alquran? Lu tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeralu ko ci sunna? Lu tax ngëneel loolu saxaaba yi mu daan leen romb ay ati at musuñu koo geesu, comme niñ daan dundalee guddig Laylatul Qadr ñu dundale ko guddi googu? Subhanallah. Lii rek dooyoon na sëkk ci wane ñàkk gum ñàkk tege ci aw lay. Kon li ñuy wax ci gàmm mooy gàmm goo xamante ne nit ki day ñëw jàngale jaar-jaar yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak jàpp ne guddi gi ngëneel la.
Def ca ay xeeti jaamu Yàlla yoo xam ne boo ko laajoon lu tax nga di ko def, mu ne laa yii kat guddi gi kat wala bis bi ci la yonent bi juddu woon, ainsi de suite. At mu ne 12 ci weeru gàmmu. Gàmmu googu la ñuy wax ne bidaa la. Lii sunna ci gàmmu buñ ko sañoon a wax, dañuy wax ne mooy woor bisu altine comme ni ko yonent bi daan defee. Kon façon gàmmu gi la ñuy wax. Waaye nag léegi gàmmu yi nga xamante ne moo am tey, ñoo ngi jéggalu ci guddal gi de, gàmmu yi nga xam ne moo am tey moom dañuy taafentaloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag boo toogee di déglu ñay organiser gàmmu ya, la ñuy def ak la ñuy wax, da ngay yëg ne ñoom màggaluñu yonent alayhi salaatu wassalaam wala guddi yonent alayhi salaatu wassalaam, waaye nag seen bopp la ñuy màggal, wala seeni baay ak seeni maam wala seeni kilifa. Di def ko muy saison boo xam ne pour propagande la, pour dajale nit ñi, indiwaat leen, gën leen a yeew, wutal leen ay gétt ca seeni kër ngir nit ñi gën a tafu ci ñoom, ngir nit ñi ñu gën a muur seeni bëtit, duñ xool gauche duñ xool droite, ba duñ gis leneen loo xamante ne mooy tax ñu wan leen gannaaw. Ba nga xamante ne la ñuy indi ci ay xeeti koppar muy dugg ci seeni poche ngir xew-xew yooyu, bu boobaa loola dootu dakk. Nga xamante ne léegi saison la boo xamante ne pour gën a baril ay nit la, pour gën a wutal nit ñi ay kiir lay yoo xamante ne mooy tax duñu xool dëggug Yàlla ba gis leneen, waaye ngir nit ñi di gën a ñëw ci ñoom di indi la ñuy indi. Buñ ñëwee bàmmeel ya nga xamante ne dañ koo defar ba mu mel ne panaal, fees dell ak xaalis buñ fay sànni, ñu koy boros ci ay saaku. Xaalis boobu bu noppee, ndax nit ñi ko fay sànni xalaat nañ xaalis boobu ñuy sànni ci kan la jëm? Ndax ci néew bi tëdd la jëm? Néew ba moom ma nga feneen, talul xaalis. Waaw, xaalis bi nga jël di ko sànni, mu wóor la ne sa moroom mooy ñëw daal di koy tonni ci ay saaku dem yóbbu këram, tabax kër, wala mu cay defar ay bernde, wala mu cay jënd ay waruwaay yu rafet. Ba pare yow nga wëlbatikuwaat fekk ko këram gannaaw ba nga sànnee lay néew ba, moom mi ne ci kër gi moo koy jël si ca bàmmeelu néew ba, nga wëlbatiku ñëwaat ci kër ki kooku ñëw jël la nga amaat jox ko. Nga xam ne jox nga ko lee indirectement, ñëw jox ko lii directement, lépp ci màggal kan? Juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ana yonent ak loolu? Loolu lu ci yoonu yonent alayhi salaatu wassalaam. Kon pratique yi nga xamante ne moom la ñuy def ci xeeti gàmm yi nga xamante ne moom la ñuy woote, nga xam ne nit ki bu toogoon di wax la muy wax ci yonent bi tuuti la. Am na ñoo xam ne moom man nga leen a bañ a dégg sax ñu wax lu jëm ci yonent, man baay maam sëriñ diw, nga toog guddig lëm toog mu lay wax ci nit di wala mu lay wax ci boppam, wala muy xuloo ka gaaruwaale ka def yeneen ak wax yu suufe yoo xam ne yow boo toogee di ko déglu da nga naan ñii lan, maanaam lan moo leen tëye bañ toog di déglu kii. Kon lii moom dafa nekk loo xamante ne mooy enjeu bi. Moo tax boo tuddee, boo ñëwee di wax ci gàmmu, di leen leeral ay firnde yu wér yu wóor yu leer, mooy gàmmu ga nga xam ne moo set wecc ci pratique yii ñu tudd, ñun gàmm googu la ñuy wax ne bidaa la. Lay sunna mooy nga woor bisu altine ngir ne ci la yonent bi juddu. Pratique yi nga xam ne moom la ñuy def nag mooy enjeu bi. Moo tax ñoom du ñu bëgg nga tudd ko ndax intérêt yi nga xamante ne moo ca laxasu ci téye nit ñi ak gën a maanaam manipuler seeni yëg-yëg ak seeni sentiment, waaye ngir it alal ji jóge ci ñoom di ñëw ci yow di continuer. Bu defee yeew nga seeni jëmm, yeew nga seeni xol, yeew nga seeni poche. Naka noonu gouvernement bi nga xamante ne moo jiite réew mi, charge ak coono yi nga xamante ne moom la xew-xew yi di teg sunu nguur yi, nga xam ne bu doon lañ cay def dugal nañ ko ci ni askan wi di dunde, bu boobaa dana wàññi lu baree baree bari ci coono yi nga xam ne askan waa ngi koy dund. Nga xam ne kon ñoom charge bu rëy sax lañ teg nguur gi, ndax seen xew-xew yi moo tax léegi yamatuñ ci gàmmu juddu yonent bi rek, ku ci ne wutal nañ la ab juddu. At mi daanaka bis bu ne wala semaine bu ne ay xew-xew xew-xew mooy xew, te lu ci ne gouvernement bi ma ngi cay jël di ca dugal loxoom, kenn xamul nu mu toll. Te loolu xaalis la boo xamante ne ci askan wi la waroon a dem. Nga xam ne kon ndekete bidaa yi dafay daaneel sax sunu économie réew. Gouvernement yi nga xam ne ñoo jiite sunu réew ñi ngi souffrir Ndax waa bidaa charge yi nga xamante ne moom lañ leen di teg ci loo xamante ne amul njariñ lu muy jural askan wi, waaye nit ñi nga xamante ne ñoo téye bidaa yooya ñoom rek ñoo cay jariñu. Kon lii yii yépp dañ ko war di jàngat, di ko xamal nit ñi ginnaaw bi ñu leen xamalee atteb Yàlla bi nga xam ne mooy cosaan la. Wallahu aalam.
Màggal juddub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñun ñëpp xam nañ ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ganek àddinaam kooku sharaf la, yiw daf cee nekk, barke da cee nekk, ndax ak juddoom moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba koy Yàlla di yónni, ci la Yàlla suñu borom leeralee dëgg, daal di toroxalee neen ak i gaayam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Léegi nag jullit bi jóg ne man donc pour wone ni dama bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, saay bu guddi googu ñëwaatee bokk na ni ma ciy feeñalee bëgg gi ma bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy guddi googu danaa ko màggal. May laaj oustaz, ndax masala la boo xam ne bari na coow. Lan mooy mawlid? Mooy màggal juddub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy lan? Ñaareel bi, kañ la tàmbale? Ndax ci jamono yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam am déet? Ak it lees ndax luñ war a def la wala luñ warta def la? Loolu mooy sama laaj oustaz.
Aywa, alhamdulillahi rabbil alamin. Màggal juddub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mën nañu wax ne des koy xaaj ñaari xaaj. Xaaj bu njëkk bi mooy jaamu Yàlla goo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon na ko def ngir ab juddoom. Nga xam ne cause bi tax mu def jaamu Yàlla gi ci bis bi mooy ab juddoom. Loolu mooy woor bisu altine. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na loolu ndax daf daan woor bisu altine. Ñu laaj ko lu tax muy woor bisu altine, mu ne bisu altine kat bis la boo xamante ne ci laa juddu te ci la ma Yàlla yónnee wala ci la Yàlla wàccee ci man alquran. Kon nga gis ne cause bi tax mu daan woor bisu altine mooy ne ci laa juddu. Kon
Loolu moom sunna la.
loolu mooy sunna. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam genn jaamu Yàlla la daan def, daan ko def bisu altine ndax ne ci la juddu, ndax it ne
Def ko guddi rabil awal, 12 rabil awal.
Déedéet, loolu danaa ci ñëw ci ñaareelu xaaj bi.
Baax na. Kon ci bésu altine la daan woor ndax ci la judd
Bisu altine da ko daan woor ngir ñaari mbir. Bu njëkk bi mooy ci la juddu, ñaareel bi mooy ci la ko Yàlla yónni wala ci la Yàlla wàccee ci moom alquran.
Tay naam,
Kon loolu jaamu Yàllaa ngi noonu goo xam ne yonent bi def na ko, jàngale ko muy sunna, saaba yi daan ko def ak nit ñu baax ñi ñëw seen gannaaw, ngir ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci bis boobu la juddu, ngir ne ci la ko Yàlla yónni itam.
jàngale ko sallallahu alayhi wa sallam.
Kon képp koo xam ne bëgg nga sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bëgg a teg sa tànk fa mu ko tegoon, bul nay ba ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ab juddoom at ba at laa koy màggal.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Te moom ci boppam semaine par semaine la daan def ak jaamu Yàlla. Sabab bi li ko waral mooy ne ci bis boobu la juddu, mooy woor bisu altine ak ci la ko Yàlla yónnee.
Ci la juddu altine, leer na.
Kon ki nga xamante ne dafa bëgg yonent bi, bëgg a wane ak mbégteem ci ab juddoom, bëgg a topp sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci def jaamu Yàlla goo xam ne ab juddoom moo ko waral, na woor bisu altine.
Sallallahu alayhi wa sallam. Loolu leer na.
Kon lii mooy li nga xam ne moo sax ci sharia, mooy xaaj bu njëkk bi.
Mooy xaaj bu njëkk bi.
Xaaju ñaareel bi nga xam ne moo aju ci màggal juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam at mu ne 12 fan ci weeru gàmmu wala fukki guddeeg ñaar ci weeru gàmmu, loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defu ko woon. Saxaaba yi yaroo ci keppaaram defuñu ko. Taabi'uuna yi ñëw gannaaw saaba yi nangoo ci ñoom njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defuñu ko. Atbaau taabi'in, ñoom imam Malik, ñi nga xam ne ñoo yaroo ci keppaaru ndongay saaba yi, xamuñu ko woon. Moo tax seeni wax sax doo ko ci gis.
Oustaz, li nga wax ni doy na waar de.
Maanaam boo
Saxaaba yi nga wax ni dañoo bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga ne mësuñoo màggal guddi fukkeel ak ñaar bi mu judd,
alayhi salaatu ci weeru gàmmu at mu ne, loolu doo ko gis sax ci seeni wax.
mësuñu ko màggal.
Maanaam boo doon jukki waxi saaba yi, demal ci mathalan tabaqaat Ibnu Saad, wala nga dem ci al musannaf li ibni Abi Shayba, Ak al musannaf li Abdurazaq, nga xamante ne ay téere la yoo xamante ne dañoo yittewoo li nga xam ne mooy atharu saxaaba, di ko génnee lu bari. Doo ci gis kenn kenn ci saxaaba yi mu wax lu aju ci màggal juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fukki guddeeg ñaar ci weeru gàmmu at mu ne.
Ñoom imam Malik defuñu ko.
Mu ñëw ci ndongo yi saxaaba yi.
Ah, d'abord muy taabiin yi.
Doo ko dégg sax ci seeni wax, bokku ci seen programme. Nga ñëw ci ñoom imam Malik, ba ngay am 300 at gannaaw gàddaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, 300 at, 3 siècles, seeni boroomi xam-xam, seeni téere, seeni wax, doo ca gis mukk lu aju ci wàllu googu. Xoolal kutubul xadis ak kutubul athar yi ma tudd léegi ak yeneen yu dul ñoom, ak téere fiq yi. Doo dem ba ubbi téere fiq, muy risaala bi, muy lawal, muy thani, muy ashmawi, Ibnu Ashir, muy Laxdari, doo ci ubbi benn téere ba gis ca bunt boo xam ne danaan la bunta ngi nii de, boo xam li muy jàngale mooy màggal juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fukki guddeeg ñaar Ci rabiul awwal, muy weeru gàmmu at mu ne, doo ko ca gis.
Muy Laxdari. ci rabiul awwal. Waa léegi est-ce que ñàkk koo def bi nga xam ne ñooñu defuñu ko woon dafay waral ni ñun waruñu koo def, oustaz?
Laaj bu am solo la. Loolu moo lay dugal ci buntu boo xamante ne buntu bu am solo la, mooy buntu bidaa, ndax am na bu rafet ak na bu ñaaw.
Waaw.
Ñetti siècle yooyu nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñoo gën ci xeet wi. Ñoo gën ci xeet wi, lu muy firi mooy ñoo ci gën a baax. Lu tax ñu gën cee baax mooy dañoo nekkoon ci lépp lu baax, wan gannaaw lu bon. Maanaam ñoo gënoon a nekk ci lu baax ñëpp, waaye ñoo gënoon a wan gannaaw safaan ñëpp. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam laata mu fiy jógee, muy xadis boo xamante ne dama koy faral di fàttali, ndax qaasimatu dahr la ci koo xam ne dafay saxal ne am na bidaa bu rafet. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne amul wenn yiw wu leen di jegeele Yàlla di leen soreele sawara lu dul ne jàngal naa leen ko. Amul wenn ay wu leen di soreele Yàlla di leen jegeele sawara lu dul ne tere naa leen ko. Waa léegi bu boobaa, sëñ Mansour, ki nga xamante ne mooy màggal juddu yonent alayhi salaatu wasalaam fukki guddi ak ñaar ci weeru gàmmu at mu ne, li nga ko war a laaj, ma war ko koo laaj, mu war koo laaj boppam, mooy ndax loolu mooy màggal juddu yonent alayhi salaatu wasalaam fukki guddi ak ñaar weeru gàmmu at mu ne aw yiw la wala du aw yiw?
Ñi koy def dañoo ne ab yiw la.
Ñi koy def dañ ne aw yiw la. Kon tontul nga leen. Waaw, yiw woowu ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamoon na ko wala da koo réere?
Daal loolu di ab laaj la.
Waaw, xam naa benn nga tontul leen wala ñoom ñu tontu. Léegi man danaa tontu ñaari tontu yëpp. Bu fekkente ne dañoo wax ne ah, yiw woowu kat yonent bi xamu ko woon, nun ñoo ko xam, ñi ñëw gannaawam ñoo découvrir ne lii aw yiw la woo xam ne yonent bi xamu ko woon.
Loolu ëpp naa wax.
Loolu ku ko wax ci diine ji rek yaa nga feneen. Yàlla ci Yàlla musal.
Yiw bu yonent bi xamul moom.
Kon tontu bu njëkk waa nga.
Boo baaxoon.
Wala ñu ne la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamoon na ko. Bu boobaa bu ñu ne la yonent bi xamoon na ko, beneen laaj mooy ñëw, moo di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax jàngale na ko? Bu dee xamoon na ko, ndax jëfe na ko moom ci boppam? Ñaareel bi mooy ndax digal na xeet wi ngir ñu jëfe ko am déet? Foofu nag bu boobaa moom ay il faut ñu indi ay lay yu wóor, yu wér, yu dëgër. Xam nga
Léegi ku sukkandiku ci wooru altine ne yonent bi salaay salaam màggal na juddoom ci forme boobu pour mën a layal bële nag.
Waaw, kooku bu boobaa dañ naan ko lu tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woor bisu altine, nga jéggi fi woor bisu altine ne déedéet, léegi du ma woor bisu altine, wala sax bu ma ko doon woor waaye lii yonent def doyul, il faut ma dolli ci di màggal guddi 12 fan ci weeru gàmmu at mu ne. Kon bu boobaa dañ naan la lu tax nga jiitu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te yow da ngaa wax ne lële aw yiw la, te yiw woowu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mënoon na ko def, lan moo ko tee def? Yiw woowu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam obligatoirement da ko waroon a jàngal xeet bi, ndax yonent bi moo ñu xamal ne amul wenn yiw wu leen di jegeele Yàlla di leen sorele sawara lu dul ne xamal naa leen ko. Lu tax xamaluñu ne màggal 12 fan ci weeru gàmmu at mu ne juddu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yiw la wu baax, ak ngëneel yi nga xamante ne tey moom lañ ko wutal?
Ak jàngañu naka lañ koy màggalee.
Ak jàngal ñu it naka lañ koy defee.
Ndax loolu beneen laaj la.
Ndaxte woor bisu altine.
Moom dafa jàngale foofu nuñ koy defee.
Benn waay bu ñëwoon, sëñ Mansour, daan ne ah, man kat altine ju nekk damay wàccee kaamilu alquran. Buñ ma laajee lu tax may wàccee kaamilu alquran, ma ni ndax bis bii ci la yonent bi juddu.
Kooku day wuteeg yonent bi.
Day wuuteeg yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu Jéggi na la nga xam ne moom la yonent yemoon.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Daal ne ah, yonent bi kat lii mu yemoon aw yiw la naam, waaye am na yiw wu ko gën a mat. Mooy jàng kaamilu alquran altine ju nekk, wala jàng nangam ci alquran altine ju ne, ndax ne ci la yonent bi judd. Beneen waay
Mooy man amila amalan laysa alayhi amruna.
jeex na. Beneen waay ñëw daal ne man damay julli 10 rakka altine ju ne. Bu ñu laaj ah, lu tax ngay julli 10 rakka yooyu? Ndax mooy bis bi nga xam ne ci la yonent Yàlla Muhammad judd. Bu boobaa kooku topp na sunna wala wuute na ak sunna? Donte daa julli, wuute na ak sunna. Lu tax mu wuuteeg sunna moo di ne yonent bee ko dàqoon a julli, saxaaba yee ko dàqoon a julli, gën koo bëgg aw yiw. Waaye kenn mësu cee taxaw bisu altine naan da ngay julli naa ngay rakka ngir ne ci la yonent bi judd. Waaye ñoom ñëpp dañoo yemoon fa yonent ba yem, mooy woor bisu altine, jeex na.
Macha Allah.
Kon lii lu mat a bàyyi xel la. Kon bu fekkente ne dañ ne màggal juddu yonent 12 ci weeru gàmmu at mu ne aw yiw la, dañ naan leen ndax yonent bi xamoon na ko mu réere ko, réere na ko. Ñeme wu ñu wax ne réere na ko, dañ naan xamoon na ko, ndax ba mu ko xamee jëfe na ko, jàngale na ko. Loolu mënuñ cee indi aw lay. Kon loola day daal di nekk loo xamante ne lu leer naññi lay doon. Kon ñaari façon màggale ngi noonu.
Kooku mooy
Beneen bi mooy, te muy tomb bu am solo boo xam ne bu mat a bàyyi xel la ci bunt bi,
Mooy ban ñetteel bi?
moo di ne juddub yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, boroom xam-xam yi dañ cee wuute, ndax ci weeru gàmm la, wala bu dee ci weeru gàmmu la, ban guddi la, wala ban fan la ci weeru gàmmu. Wuute gu rëy moo ci nekk. Wala am na ñu ne sax ci weeru koor la. Kon wuute gu rëy moo ci nekk.
Kon amul dëppoo ci borom xam-xamu siira yi ci ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci fukkeelu guddi gi ak ñaar la judd.
Li ci nekk ci ay wax du benn, du ñaar, du ñett, du ñeent. Yaakaar naa ni jege na juróomi wax wala juróom-ñaari, juróom-benni wax, takkuma ko, waaye ay wax yu bare ngi ci. Kon ci biir weeru gàmmu ci boppam dañ cee wuute ci gan guddi la.
Ci weer wi ci boppam.
Ci weer wi ci boppam am na lu mat ñetti wax yu ci ne. Am na ñu ne ci weeru koor la juddu, am na ñu wax leneen. Waaye lu mën a xew, li nga xamante ne kenn du ci werante, nga xam ne historiens yi dañ cee dëppoo, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 12 ci weeru gàmm moom la génn àdduna.
Sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moom ak ittifaq da ci am.
Loolu moom dañ cee dëppoo. Léegi ki nga xamante ne moo ñëw di kontaan ngir ne ci yonent bi ci bis boobu la juddu, waaye nu muy def ak ne yonent bi ci bis boobu la génn àdduna, ndax kontaan ci ab juddoom moo gën a yell jàq ci jóge gi mu fi jóge alayhi salaatu wassalaam.
Lu génn àddina. Loo xam ne moom dëppoo nañ ci.
Loo xam ne dëppoo nañ ci. Ànd ak loolu, man nag du ma bett buñ demoon ba jëmmi jamono aw nit génn indi benn bidaa, mooy bis bi yonent bi génn àdduna muy 12 ci weeru gàmmu bi nga xam ne nit ñi ñu bari ñi ngi ciy kontaan tey, aw nit ñëw di ca jàq ndax yonent bi ci la génn àdduna.
Ndax bidaa moom amul fu mu yem.
Amul fu mu yem, di def ay mbir yoo xam ne ay xeeti jaamu Yàlla, na nañ jàng alquran ci bis bi, wala nañ julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci bis bi, ndax ci la yonent bi génnoon àdduna, ngir feesal sunu njàqare ci bis bi saa yu ñëwee.
Kon oustaz, su ma la déggee
Loolu bu ko aw nit defee, dañoo def bidaa, dañoo wàcc yoon. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam, saxaaba yi nga xam ne ñoo ko gën a bëgg ñëpp, bi mu fi jógee xamuñu woon ci bis bi mu fi jógee, xamoon nañ ko. Bis ba ñëw na fekk leen fa ay yoon yoon at mu ne, ndax mas nañ caa def liñ ca def tey. Comme ni nga xam ne noonu la ñuy tontu ñee nga xam ne ñooy màggal di kontaan ca bis ba mu juddu woon wala guddi ga mu juddu woon.
Kon oustaz, yow su ma la déggee, lan mooy àtte gàmmu?
Mooy dafa bokk ci yi nga xamante ne dafa sosu ci diine, dañ ko sos ci diine. Laaj bi nga laajoon sànq nag mooy kañ la sosu.
Waaw.
Gis nga màggal gi nga koy màggal nii, nga xam ne dañuy màggal 12 ci weeru gàmmu at mu ne. Loolu wax naa la ne la ñetti siècle, 300 at gannaaw gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mësee su koo xam. Ñi nga xamante ne ñoo ko njëkk a sos, ñi nga xamante ne ñoo ko njëkk a sos, ñoom ñooy al ubaydiyun, al fatimiyun, banu ubayd, nga xam ne ay chiite lañu woon. Ñoo njëkk a sos loolu ci commencement wala ci commencement quatrième siècle ci gàddaay gi ca Égypte.
Ca Égypte.
Bañ koy sos ñi ngi ko boole woon ak yeneen juróomi gàmmu, muy juróom benni gàmmu, moom lañ daan def at mu ne. Bi ci jëkk mooy juddu yonent alayhi salaatu wasalaam. Beneen bi mooy juddu Seydina Ali, juddu Sayyidatuna Fatima, Seydina Xuseyn, Seydina Xasan ak imaam ba nga xamante ne moom lañ jàpp mu nekk ci seen jamono. Juróom benn yi lañ sosandoo di ko def.
Ñoom fan lañ jële loolu di feete anniversaire yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci juddu gi mu juddu?
Waaw.
Ñi ngi ko jëlee ci ñi nga xam ne duñu ay jullit. Ndax gisoon nañ ne nasaraan yi ñi ngi koy def ci yonent Yàlla Isa. Foofu lañ ko gisee, ñu rafetlu ko.
Foofu la ñu inspiré woo.
Foofu la ñu inspiré woo, ñu rafetlu ko, daal di koy commencé def ci diine l'islam.
Yonent bi daanaka daf ñuy tere sallallahu alayhi wa sallam ñu leen di copier.
Ñu leen di copier. En même temps yonent bi daf ñoo tere ñuy def genn xeetu jaamu Yàlla goo xamante ni Yàlla ak yonent bi joxew ci ndigal, te loolu mooy bidaa.
Dëgg la.
Te màggal gi ngay màggal juddu yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam 12 fan ci weeru gàmm at mu ne, ndax Yàlla ak yonent bi dañ cey joxe ndigal? Kooku kenn mënu cee indi aw lay.
Tayib.
Ñi ko def ñëpp dañ koy rafetlu.
Comme que dañoo nekk ci débat d'idées. Ndax bon, ku nekk am nga say lay ci wàll ci masala bii nii, ci ñi koy saxal ak ñi koy dàq. Waaye ñi koy saxal, oustaz, bokk na seeni lay léeg-léeg yu ñuy tontu ñi nga xam ne ñoo koy jéem a dàq, mooy naan leen yéen a ngi tere biddaa ba pare, yéen a ngi tere màggal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, tuddee ko biddaa ba pare, ngeen di fêter yéen seeni anniversaire, ngeen di def ay séminaire at bu jot, saa bu ñëwee ngeen dàq bés bi def ci séminaire wala def ay conférence, woote nit ñëpp daje, ngeen ci wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te ñun daanaka loolu la ñuy def ci guddi googu noonu. Lay bu mel ni, oustaz, yow loo ci tontu?
Benn mooy ñoom li ñu def bokkul ak li nga xamante ne moom lañ wax ne moom la ñi wax ne gàmmu bidaa la di def, bokkuñu. Ndax ñoom benn dañoo jàpp ne màggal juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 12 fan ci weeru gàmmu at mu ne lu baax la, am na ay ngëneel yu rëy rëy yu ci nekk yoo xam ne boo demoon ci alquran ak sunna doo ko ca fekk. Benn ñaareel bi mooy yooyee nga xamante ne moom la ñuy def ci ay xeeti jaamu Yàlla di ko màggale bis boobu, dañoo jàpp ne def ko ci bis boobu jubluwaay la. Def ko maanaam jëmmi bis boobu, tànn bis boobu noonu jubluwaay la. Moo tax boo leen ne woon waaw léegi ndax du ngeen ko soppi, bu tayee ngeen def ko rabiul awal, bu ëllëgee ngeen def ko ci weeru koor, bu boobaa dañ naan la déedéet. Manees naa def ay gàmmu ci yeneen, ci maanaam ci beneen bis yu dul boobu, waaye nag màggal juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ci bis bii lañ koy def. Nga gis ne jëmmi bis bi jubluwaay la ci ñoom. Kon maanaam sababu jaamu Yàlla gi, maanaam li waral ñuy def xeeti jaamu Yàlla yooyu, sharia joxewu ci ndigal. Te loolu dafa bokk ci topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu xam naa dinañ ci ñëw. Mooy nga topp ko ci li waral jaamu Yàlla gi ngay def. Waxoon nañ ko léegi. Mooy ci ki nga xamante ne masalan dafa am doom. Dafa am doom. Bi mu amee doom, laata ñuy tudd doom ji mu ne nañ wàccee kaamilu alquran masalan.
Waaw, loolu bëri na Sénégal léegi.
Bëri na Sénégal lool. Boo leen laajee ne la lu tax, nga ne ah man kat maanaam bala maa tudd sama doom damay wàccee kaamilu alquran. Lu tax nga di ko def? Sama doom ji juddu moo tax. Kon sabab bi waral jaamu Yàlla gi, jàng alquran, dañ koo yoonal. Waaye nag est-ce que sabab bii moo tax ñu yoonal jàng alquran?
Déedéet. Kon day tàbbi ci bidaa.
Kon loolu day dugg ci buntu bidaa. Moo tax buntu bidaa buntu la bu sew boo xam ne bu mat di jàngal, bu di fàttali nit ñi la. Kon lee ñuy wax ak màggal juddu yonent bi du benn. Gis nga ki nga xamante ne dafa taxawal ab conférence, benn bis bi nga xamante ne moom la ko tànnal, wutalu ko benn ngëneel.
Benn ngëneel, dëgg la.
Amul benn ngëneel. Dafa gis ne bis bi moo gën a baax pour nit ñi mën a dajaloo Ñu jàngal leen, moo gën a jàppandi.
Moo gën a jàppandi.
Mu ne ñëw leen. Bi ñëwee itam amul lenn loo xamante ne moom la fay def lu dul jàngale. Te jàngale moom mën nga koo def ci bis bu nekk.
Bis bu nekk.
Bis boobu la tànn ngir ne moom la mooy li nga xamante ne moo jàppandi ci ñoom, ci ñi kii def conférence beeg ñiy déglu. Mu daal di koy def. Waaye kon amul benn particularité bu mu jox bis ba. Amul benn particularité boo xamante wala yenn xeetu jaamu Yàlla yoo xamante ne jagal na ko bis boobu ngir ne ci bis bi lañ koy def. Yooyu yëpp amul. Léegi nag ñoom ci côté boobu ñoom dañuy wuteeg loolu. Ndax dañuy def ay xeeti jaamu Yàlla, boo leen laajee lu tax ngeen def lii, ñu ne ah bis bii ci la yonent judd. Waaye kii def conférence boo ne ko waaw lu tax nga toog di jàngal nit ñi ci bis bi, mu daan ne ah man kat bis bi ak beneen a yem ci man. Tey laa am jot, tey lañ ma wax ma ñëw def ko. Bëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa nekk farata ci jullit bu ne. Nit ki mënta gëm Yàlla, ngëm Yàlla mënta wér, mënta nekk ab jullit te bëggul yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sopp ko. Waaye yemul rek sax ci sopp ko, waaye yonent bi moo koy gënal boppam, moo koy gënal ndeyam ak baayam, moo koy gënal ay doomam, moo koy gënal nit ñépp. Lii képp koo xamante ni meloo noonu, ngëmoo ngëm gu wér. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam moo ko wax. Yonent bi dafa waat Yonent bi lu mu wax dëgg la, dañ ko war a gëm. Bu waatee nag, bu boobaa nag mbir ma dafa gën a dëgër, dafa gën a feddaliku. Yonent bi moo ne maa ngi giñ ci ki nga xam ne sama bakkan a ngi ci loxoom, kenn ci yéen du gëm lu dul ne dama koo gënal way juram, gënal koy doomam, gënal ko nit ñépp. Muy xadis bu wér, xadisu Anas Ibnu Malik, nekk ci saxiixul Buxaari ak Muslim. Kon loolu nit ñépp dañ ko war a bàyyi xel. Kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam, non seulement dañ ko war a bëgg, waaye bëgg giñ ko war a bëgg moo war a jiitu bëgg giñ bëgg sunu bopp wala sunuy wayjur wala sunuy doom wala nit ñépp ku mën a doon. Moo tax Umar ibnul Xataab radiyallahu taala anhu dafa mas a jàkkaarloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko yow de yaa ma gënal ñépp ba mu des sama bopp.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko man maa la war a gënal sa bopp, maa la war a gënal ñépp, sa bopp sax man maa la ko war a gënal. Omar ci saasi bi mu xamee ne yonent bi kon lii loolu xamu ko woon, bi ko ko yonent bi waxee ci saasi mu ne ko fi mu ne nii day yaa ma gënal ñépp, yaa ma gënal sax sama bopp. Bi maanaa cofeel gi ma la sopp moo sut cofeel gi ma sopp ñépp, moo sut sax cofeel gi ma sopp sama bopp. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko al aana yaa Omar, ne ko nag Omar yaa ngi doog a ñëw, yaa ngi doog a ñëw. Xadis boobu al-Buxaari génnee na ko. Kon loolu mooy wane ne yonent yàlla bi dees koo war a sopp, te sopp ko mooy tax ngëmuk jullit bi wér. Kon loolu mooy li nga xamante ne moo aju ci sopp yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Sopp yonent bi alayhi salaatu wasalaam nag du caagante ne nit ki da koy wax ci làmmiñam ne maa bëgg yonent alayhi salaatu wasalaam, wala mu toog rek yem doyloo di wax ngëneeli yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala ay melokaanam. Loolu lu baax la, waaye nag sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yemut foofu. Loolu xam naa buñ duggee ci biir waxtaan wi danañ ci ñëw.
Naam, loolu dana ci ñëw incha allah, mais balaa ñu dugg ci question boobu rek, question bu am solo la, bëgg naa ci ñëw. Mais dama bëggoon oustaz, bu dee mën nga ñu nettali yenn taxawaay yoo xam ne ci dundu saxaaba yi ridwanullah alayhim day wane ni ñu soppoon lañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax am na taxawaay yu bari ku ci mel ne Abu Bakar ba muy gàddaay ak moom am na lu jotoon a xew luy wane ni saxaaba yi niñ bëggee woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wax jooju tamit nga xam ne moom la Abu Sufyan waxoon, mooy wafatu ila Kisra wa ila Qaysar ak yu mel noonu. Ndax mën nga ñu ci tuddal yenn yoo xam ne ay taxawaay la woon yu doon wone ni saxaaba yi bëggee woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam?
Laaj bu am solo la. Saxaaba yi nga xam ne ñoo yaroo ci keppaaru yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoo gën a bëgg yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci xeet wi.
Sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam.
Bëgg gi ñu bëgg yonent bi alayhi salaatu wassalaam moo taxoon mu jaral leen ñu joxe seen bakkan, mu jaral leen ñu joxe seen alal lépp, comme ni ko yonent bi, comme ni ko Aboubacar defe woon. Waaye mu jaral leen ñu bàyyi seen njaboot, bàyyi seenub dëkk ngir gàddaay ànd ak moom ngir rawale diine ji nga xamante ne moom la yàlla wàccee ci moom. Kon ñooñu seenub cofeel ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam rëy na. Moo tax benn bis, comme ni mu ñëwee ci xadiisu Anas ba tey, benn waay dafa mas a ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko saa kañ lay taxaw? Yonent bi alayhi salaatu wasalaam xam ne li waa ji laaj am na laaj bu mu waroon a laaj bu dul boobu, ndax saa kañ lay taxaw non seulement moom yonent xamu ko, ndax yàlla nee na ko fii ma anta min dikraha, waaye bu doon xam na ko mu wax ko ko, bu boobaa it njariñ la bariwut, ndax bu xamee kañ la saa di taxawit moom xamul ndax kañ dana ko fekkeem déet, te ku dee sa saa taxaw na wala bokk sa àdduna tukki na. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daa di koy tontu loo xam ne moom la waroon a laaj, mu ne ko lan nga préparé ngir bisu penc? Waaja daa di koy tontu, loolu mooy li aju ci laaj bi.
Naam.
Mu ne ko xanaa bëgg yàlla akub yonentam, ndax tey li ma prépareel ngir bisu penc bu ñëwee day du julli gu bari, du sarxe gu bari, du yeneen def yu baax yu bari, waaye nag ku sopp yàlla la akub yonentam.
Allah.
Maanaam li mu ko bëgg a wax mooy xëy na nekkuma jàmbaar ci bunt yiw yépp ma matale ko, waaye nag maa ngi def farata yi ak lu ma mën ci naafila yi day, waaye Ku sopp Yàlla la akub yonentam.
Sallallahu alayhi wa
Kon foofu cofeelu Yàlla ak cofeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam foofu moo fees. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ne ko nit ku nekk kamu sopp bu ëllëgee moom la ko yàllay booleel. Bi maanaa mu mel ne waa jooju comme que sopp na yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yonent bi da ko bëgg a wax ne bu yow ak ki nga sopp muy yonent bu ëllëgee yéenay ànd. Loolu nag muy ngëneel ci sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam goo xamante ne mooy motiver nit ki ngir mu jiital ak cofeelam ci lépp. Kon loolu moo aju ci saxaaba yi ni ñu soppe woon yonent. Moo tax Anas ibnu Malik mi nga xam ne moo nettali xadis boobu ñëw ci as-saxiix, nee na saaba yi keroog kontaanuñ kontaan gu masa toll ni li yonent bi wax ni ku nekk ka nga sopp yéenay ànd. Lu tax ñu kontaan ca? Ndax ñoom saaba yi yonent bee leen gënal ñépp, yonent bee leen gënal lépp ci mbindeef yi. Kon ñoom dañoo kontaan ndax xam nañ ne ñoom sopp nañ yonent cofeel gu wér. Kon ña ngay yaakaar bu ëllëgee Yàlla boole leen ak yonent comme ni ko yonent bi waxee ci xadiis boobu. Kon loolu mooy wane cofeel gi saxaaba yi soppoon. Boo ñëwee nag ci saxaaba yi ci wàll histoire, seen histoire ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci ay palaas yu wuute ni ñu fésale woon seenu cofeel ci yonent alayhi salaatu wassalaam. Bu ma ci doon joxe misaal, tudd nga léegi Seydina Abu Bakar as-Siddiq radiyallahu taala anhu, nga xam ne boo demee ci assira buñ lay nettali ba ñu duggee ca xuntima, mboolem lu fa doon pax moo xam ne dara mën na caa génnee lor yonent alayhi salaatu wassalaam, Abu Bakar dafa dagg ci kaalaam di ca ñoox ngir dara bañ caa génnee ngir lor yonent bi alayhi salaatu wassalaam.
Allahu akbar.
Ba kaala ga jeexee mu des mennum pax, mu jël tànkam daal di teg ca kaw pax ma ngir dara bañ caa génn. Tànkam boobu mu teg ca kaw pax moomee ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngeeganaayu di nelaw.
Allahu akbar.
Ndekete ca biir pax mooma am na jiit wala jaan yu ca nekk yoo xam ne dafa fet wala mu màtt Abu Bakar. Waaye Abu Bakar ngir sopp gi mu sopp yonent ak wormaal gi mu ko wormaal ak màggal gi mu ko màggal, raf defu ko ngir bañ yonent bi alayhi salaatu wassalaam yeewu. Bi nga xamante ne dem na ba metit wi tar ci moom, comme ni ñu ko nettalee ci siira, mu dem ba kii bi jàpp ko, mu dem ba rangooñam di tuuru. Bi rangooñam tuuru rëcc daal di dal ci kaw yonent bi alayhi salaatu wassalaam, yonent bi yeewu. Bi mu yeewoo la ko nettali loolu, mu ne ko lu tax yeewu? Mu ne ko dama doon bañ nga yeewu.
Allahu akbar.
Foofu liñ fa bëgg a wax rek mooy fésal cofeelam ci yonent alayhi salaatu wasalaam ak wormaal ko ak màggal ko alayhi salaatu wasalaam. Buñ doon jël misaal ci gazwatu Uhud, keroog bi nga xamante ne jullit ñi xam nga ñoo gañe woon ci tàmbali bi, gannaaw gi mbir mi wërbatiku ci kaw jullit ñi, ñu dem ba fitna ñëw nag, ñu rey ñu bari ci jullit ñi, yéefar yi bëgg a ñëw faagaagal yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Ñi desoon ci saaba yi waroon yonent bi alayhi salaatu wassalaam ñëw daal di koy encercler ngir dara muy fett muy leneen bañ a dal ci kaw yonent alayhi salaatu wassalaam.
Sallallahu alayhi wa
Te booba xam nga ni fekk na yonent bi alayhi salaatu wassalaam ñu xaañ ko ci jëbi, dam sànni ko liñ tuddee xirba, mooy weñ yooyu ñu daan sànni, mu dal ci tuñ mi, bëñ bi damm, deret ja sang ko.
Allah.
Keroog li mu sotti ci deret kenn xamul nu mu toll.
Allahu akbar.
Ci contexte boobu ci la saaba yi ñëwee wër yonent alayhi salaatu wasalaam ngir ñu bañ koo faagaagal, ndax buñ ko faagaagalee rek wooteeb lislaam jeex na. Kon ñu jël seen bopp tayle ko ngir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mën a mucc. Ñu mel nii histoire andiwul ñu mel ne ñoom ci bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñu ñëw daal di koy wër. Boo demee ci siira, am na ci kenn ci saaba yi koo xamante ne dafa bóof ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fett yeeg lu ne di dal ci kawam ba mel ne su ñeel, waaye teewul mi ngi deeyaale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naan ko nafsi duna nafsika ya rasulallah, feeg maa ngi dund dara du la dal.
Allahu akbar.
Ñooñu ñooy saxaaba yi nga xamante ne ñoo tayle woon seen bakkan, tayle seen alal, tayle seen lépp ngir yonent bi alayhi salaatu wasalaam mën a jooxe woote bii nga xamante ne moom la ko Yàlla jox, nga xam ne mooy tax a texe tey ak ëllëg.
Ba ci soxna yi sax, ndax ba saxaaba yi ñibbi si am na benn soxna buñ tàggee woon, defe naa borom këram ak frère am ak baayam, ak lam tontu bu dee mën nga ci ñëw.
Loolu lépp, voilà, loolu lépp kenn mënu koo génnee ci bëgg yonent alayhi salaatu wasalaam. Ndaxte ñu tàggee la sa baay, wala ñu tàggee la sa frère, wala ñu tàggee la sa ku la gën a jege, nga nangoo fare ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir Aar ko ba dara du ko dal. Ndaxte soxna yooyu nga tudd, keroog gazwatu Uhud seenu njàmbaar daf faa feeñ. Bokk na ci soxna sii nga tudd. Bokk na ci soxna seneen soxna soo xamante ne fàtte naa tur wa, ummu nangam. Keroog moom da doon xeex, dafa mujj di xeex comme góor. Dafa mujj di xeex comme ni góor di xeexe, ngir rek mën a dox diggante loraange gi nga xamante ne moo doon ñëw jëm si ci yonante alayhi salaatu wassalaam. Ku mel ne Talhatu bnu Ubaydillah, nga xam ne ci keroog gazwatu Uhud yonante bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko tagg tagg wu rëy, ndax ni mu sonne woon ci di défendre yonante bi alayhi salaatu wassalaam ngir dara bañ koo lor. Ba keroog sax ba ñu demee ba yegg ci xeeru Uhud ngir ñu yéeg ci kaw xeer wi, yonante bi alayhi salaatu wasalaam keroog li mu perte ci deret moo bari. Moo tax saa yu bëggee yéeg ci kaw xeer wi day rëccaat daanu. Talxa moo daal di ne groupe sukk, yonante bi alayhi salaatu wasalaam yéeg ci kaw Talxa ngir mën a yéeg ci kaw xeeru Uhud. Moo tax yonante bi tagg ko keroog tagg yu rëy ngir taxawaay bu mag ba nga xamante ne taxawoon na ko moom ak ñeneen ci saxaaba yi. Pour vous dire que ni saxaabatul kiram amul, maanaam taarix musta xam aw nit woo xam ne ñoo bëgg seenub yonent ba yegg ci ni saxaaba yi bëgge woon sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Exemple yi buñ ko doon topp du jeex.
Macha Allah, jërëjëf oustaz. Exemple bi ñu ko doon topp du jeex, ndax saxaaba yi daanaka seen dund lépp ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bépp mawqif rek dañ cee wane seen cofeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Alayhi salaatu
Ba ci soxna soos nga doon nettali muy Ummu Umaara, ni mu meloon ci waaw, ci xazwatu Uhud, ak soxna soosu nga doon nettali tamit, nga xam ne dañ ko tàggee baayam, tàggee ko frère am, tàggee ko jëkkëram, mu ne wa ma faala rasulullah, parce que déggoon na ay rumeur ne dañoo rey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ummu Umar, ahsant, alayhi salaatu wassalaam, sallallahu
Mu ne lu ko dal nag moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam?
alayhi salaatu
Saxaaba yi ne ko mi ngi ci jàmm, waaye mu ne du am jàmm fi lekk tegu ko bët. Ba mu demee ba gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko kullu musibatin baadaka jalal.
wallah. Moo tax ku mel ne Anas ibnu Nadr ci même gazwatu Uhud boobu, yaakaar naa ni moom la bi nga xamante ne ñëw na ngir renfort, maanaam ngir ñëw renforcer jullit ñi.
Ibnu
Boobu la fitna bi taxaw ba mu am ay rumeur yu ne rey nañu yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Loolu saxaaba yi mënuñu ko woon dégg.
Ndeysaan ndeysaan,
Ñenn ñi biñ ko déggee dañoo teg seen gànnaay, ñeneen ñi mel na ñu tàggoog seen sago, ñii daal di mel dox di dellu Madina.
allahu akbar.
Anas bi mu gisee ñenn ci ñoom mu ne leen lu xew, ñu ne leen ah yonent bi alayhi salaatu wasalaam kat rey nañ ko. Parce que rumeur boobu am na ci xeex boobu, ñaari cause moo ko waral, ngir dañuy bañ a guddal.
Naam.
Waaye Anas ibnu Nadr lan la wax gaañi? Dani leen yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu rey ko, kon fu ngeen jëm yéen? Wëlbatiku leen fa yonent bi faatu, ngeen faatu fa yéen ñëpp.
Allahu akbar,
Mu ne ma faidatu lxayaati baada mawti rasulillah sallallahu alayhi wa sallam.
allahu akbar.
Mu ne leen dund gi lu muy jariñ su fekkente ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam rey nañ ko, jógee na fi.
Ndeysaan ndeysaan, sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu wàññeeku, waaye alhamdulilah boobu fekk loola rumeur la. Ñooñu ñoo ñëw ngir wër yonent bi alayhi salaatu wasalaam, dox digganteem ak ña nga xamante ne ñooy noonu ya, ngir ñu bañ koo faagaagal.
Ndeysaan, saxiix saxiix saxiix.
Kon boo doon topp seen histoire ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lam leen jaral, doo gis lu ñu mel na ñoom ci xeet wi.
Macha Allah, jërëjëf oustaz, am na solo. Kon wax nga ñu ne kon ne sax na ci alquran ak sunna ne julli bi daa war a bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu ci pas-pasu jullit la bokk.
Alayhi salaatu wasalaam,
Wax nga ñu tamit yenn xew-xew yi wane ci dundu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi àndoon ak moom nañ daan wane seen cofeel jëmale ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina joxe li nga xam ne moo gën a cher ci doomu aadama, muy seen bakkan ak seen alal, ngir sàmmee ko jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye rawatina daawaam.
alayhi salaatu.
Léegi nag ma lay laaj oustaz, cofeel boobu nag naka la ko sharia jàngalee ne noonu lañ ko war a feeñalee? Ndax sànq xaw nga koo junjoo ci sa kàddu ne warul nekk rek iddia looy woote woo ne man damaa sopp nabi, waaye dafa am ay alaama, ay mandarga yoo xam ne nit ki bu ko defee rek day wane ni kii bëgg na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Alaamaat yooyu oustaz yan la, na la ko alquran jàngalee ak sunna?
Waaw, comme ni ngeen ko waxee, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nit ku ne mën naa taxaw ne ah man de bëgg naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Te yaakaaruma ni am na kenn ci jullit ñi koo xam ne buñ ko laajoon ne ko ndax bëgg nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, danaan déedéet. Kon jullit bu ne lii cosaan ci moom mooy dafa sopp yonent Yàlla bi alayhi salaatu wasalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sopp ko nag moom yonent alayhi salaatu wasalaam nekkul ne rek dees koy wax ci làmmiñ te du feeñ ci jëf. Waaye la ca jiitu mooy ca xol ba la war a njëkke, mooy nit ki fas ci ab xolam cofeel goo xamante ne moom la ëmbal yonent Yàlla bi alayhi salaatu wassalaam, goo xam ne moo tiim mbindeef yépp ni mu leen soppe. Loolu moo ca jiitu. Ñaareel bi mooy mën na ko wax ci aw làmmiñam. Ñetteel bi mooy nag na feeñ ci ay jëfam. Na feeñ ci ay jëfam, ndaxte toog naan sopp naa yonent bi alayhi salaatu wassalaam wala toog di tagg yonent bi alayhi salaatu wassalaam ak di wax melokaanam yu rafet, loolu lu baax la. Waaye nag loolu ñépp mën nañ ko. Nit ki mën nay toog di tagg yonent bi wala muy nettali ay melokaanam yu rafet ak ay jikkoom yu rafet, te foo ko fekk mi ngi wuuteeg yonent alayhi salaatu wasalaam ci ay jëfam. Mi ngi mel ne ki nga xamante ne moo cekkeen bi tiim palaatu ceeb di tagg ceeb bi naan ko yaa rafet, yaa xonq, yaa mel nangam ak nangam, yaa neex, waaye du tibb sex.
Du tibb sex.
Kooku dana dee ak xiif.
Dëgg la.
Noonu la mel ki nga xam ne dafa toog di wax yonente alayhi salaatu wasalaam naan ko nii nga mel, nee nga mel, nii nga mel, yaa mel nii, yaa baax, waaye nag dafa dëkk ci di wuuteeg yonente alayhi salaatu wasalaam. Kooku ak cofeelam ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi niroog ki tiim palaat bi di ko tagg te du tibb sex, ñoo yem. Kon li nga xam ne mooy firndeel wala li màndargaal, li dëggal sopp goo sopp yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam yow jullit bi, mooy ay mbir yu bari. Mën naa cee tudd yi nga xam ne moo ci ëpp solo. Bi ci jëkk mooy nga bëgg li yonent bi bëgg, nga bëgg li yonent bi bëgg. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu ki mu gënoon a bëgg mooy Yàlla sunu boroom. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ki mu gënoon a bëgg mooy Yàlla sunu boroom.
Macha Allah.
Kon li jiitu ci mandarga yi nga xamante ne mooy mandargaal ne sopp nga yonent Yàlla bi mooy nga sopp Yàlla sunu boroom subhanahu wa taala, mooy nga soppit yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam, mooy nga sopp alquran waxi Yàlla. Ndax yonent bi alayhi salaatu wassalaam dafa soppoon alquran, bal sunu yaay Aïcha nee na jikkoom moo doon alquran. Maanaam li alquran ne lu baax la lépp ma nga ca woon, la alquran ne safaan la yépp da ko wonoon gannaaw. Kon jullit bi noonu la war a fisale ak cofeelam ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu bëgg alquran di ko jëfe comme ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon jëfee. Waaye du ca yem, waaye yonent bi ku bëggoon ay saxaabaam la ak jullit ñu baax ñi. Yàlla subhanahu wa taala moo ñu melalal yonent bi alayhi salaatu wasalaam melokaan woo xam ne kenn melu ni ci xeet wi. Laqad jaakum rasulun min anfusikum, am na yonent bu jógee ci yéen boo xamante ne moom laa yónni. Azizun alayhi ma anittum, lu leen metti da koy metti. Xarisun alaykum, ku xër la ci yéen ngir ngeen tegu ci aw yoon ngir mën a texe tey ak ëllëg. Bil muminina raufur rahim. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa bëggoon jullit ñi, da leen a yërëmoon, da leen a ñeewante woon, bëggul safaan dal ci kaw ab jullit. Comme jullit ñi, yonent bi alayhi salaatu wasalaam melokaan woowu la meloon ci jullit ñi, bëgg leen. Kon képp ku bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bokk na ci màndarga yi mu nga bëgg saxaaba yi nga xam ne ñoo yaroo ci keppaaram, mbëggeel goo xam ne mooy sut mbëggeel gooy bëgg keneen ci xeet wi. Ndax saxaaba yooyu ñoo gën ci xeet wi ginnaaw yonent Yàlla Muhammad. Comme que yonent bi moo war a nekk ca kaw ci cofeel, saxaaba yi nga xam ne ñoo yaroo ci keppaaram ñoo war a ëppale ci sa cofeel yow mi ne bëgg nga yonent. Nga teg ca nag ñu baax ñi nga xam ne ñooy ñëw seen gannaaw teg seen tànk fa ko saxaaba yooyee tege woon. Waaye yemul ci loolu, yonent bi dafa bëggoon ñi nga xam ne ñooy ak njabootam, sant ñi nga xamante ne ñooy jullit ñi ñu bëgg njabootam, muy alul bayt, nga xam ne ay soxnaam ca la ñu bokk, ay doomam ak ñi nga xamante ne ñoom la bokkal mbokkuk deret te ñu gëm Yàlla. Ñooñu jullit bi da ngaa war a sopp jullit ñépp ak cofeel, waaye ñooñu da nga leen caa war a dolleel geneen cofeel, mooy jege gi ñu jege yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci wàllu mbokk, ba pare nekk ñu gëm Yàlla. Ña nga xam ne gëmuñu Yàlla nag, ñooñu moom bokkuñu ci waa kër yonent yi nga xamante ne sharia daf ñoo digal ngir ñu bëgg leen. Ku mel ne Abu Lahab, ku mel ne Abu Talib ak lim doon Soutenir yonent bi yépp nga xamante ne dafa faatu fekk ma nga faatu ca diine ay baayam ak maamam ca jaamu xëram. Ñooñu lislaam santuñu ngir ñu sopp leen. Cofeel gi nga xamante ne moom la ñuy sopp ñeneen ci ay waa këram te gëm ko. Kon dañoo war a sopp ay waa këram. Naka noonu dañoo war a sopp li nga xamante ne mooy sunnaam, sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme ni nga xamante ne noonu la ñu soppee alquran. Comme ni ko Yàlla joxee alquran mu diw lay, noonu la ko joxee sunna mu diw lay, di ñu leeral li baax ak li bon ngir ñu mën a sax ci digal bàyyi safaan. Kon sunna soosu dafa bokk ci sopp yonent bi, mooy nga sopp sunna. Buñ ne laa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, mel ne dañ lay sexal lem, mel ne da ngay bëgg a for loola wan na, yàkkamti xam ndax tere la ngar nga mën ko woon gannaaw, yàkkamti xam ndax ndigal la ngir nga mën koo jëfe, yàkkamti xam ngir xabaar la ngir nga mën koo gëm, moo xam lu weesu la, moo xam lu ñëwagut, comme lii xew ci biir bàmmeel ak lii xew ëllëg yowmal qiyaamati, mu sax ci sunna.
Mais foofu oustaz, bëgg naa nga taxaw fa.
Kon yow mi sopp yonent, nii nga war a mel ak sunna.
Mais bëgg naa nga taxaw foofu ci sunna balaa ngay eggali ci yeneen mazahir yi. Mooy ñu bëri ci jullit ñi, buñ déggee sunna rek, pour ñoom mooy xayru fard, mooy loo xam ne nekkul farata, bu la neexee def, bu la neexee bañ a def. Est-ce que loolu nga jublu ci sopp sunna bi ngay wax?
Déedéet, sunna dafa am ay tur wala boog dafa am ay jëfandiku yuñ koy jëfandikoo ci ay palaas yu wuute. Jëfandiku bu nekk ak la muy firi. Xam nga boo demee ci fuqaha yi, liñ tuddee sunna mooy loo xam ne du farata.
Waaw.
Loolu taxul ñuy wax.
Ah, d'accord.
Taxul ñuy wax comme ci jataay bu mel nii wala ci contexte bu mel nii. Foofa ñoom lañ tuddee sunna mooy loo xam ne nekkul farata. Ñu tudde ko ne lii sunna la. Loolu boo demee ca fuqaha ya, méthode la bu ñuy jàngalee yi war ak yi warul, yi nekk farata ak yi nekkul farata. Loolu tey taxu ñoo jóg, waaye li ñu tax a jóg tey mooy sunna. Bu fekkente ne da ngaa tudd alquran daal di tudd sunna, mooy li nga xamante ne mooy jëfi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ak i waxam, wala lu ñu wax wala ñu jëf ko ci kanamam mu baca, Mu saxal ko.
Mu saxal ko. Macha Allah.
Lii mooy li nga xamante ne moom mooy sunna. Loolu nag farata am na ay yoo xamante ne ay farata la ci biir sunna boobu, am na yoo xamante ne nekkul farata, yu ñu sopp la.
Loolu leer na.
Yu ñu sopp la. Kon loolu mooy sunna.
Macha Allah.
Comme ni mu amee ci alquran ay mbir yoo xamante ne farata la, ay ndigal yoo xamante ne farata la yu ñu war a def, ak ay ndigal yoo xamante ne boo ko defee moo gën, waaye boo ko deful it du farata, doo ci am bakkaar. Noonu la amee ci sunna. Kon sunna ci bu ñuy wax fii naan sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne moom ngay jàkkaarloowal ak alquran, kooku liñ ci jublu mooy lépp li nga xam ne moom la yonent bi digle ci ay waxam wala mu tere ko ñu war koo bàyyi, wala li nga xamante ne doon na ko def nga xam ne dañ ko ca war a roy, wala yi nga xam ne bàyyi na ko ñu roy ko ca bàyyi ga, wala loo xam ne def nañ ko wala ñu wax ko ci kanamam mu baca, nga xam ne kon bu boobaa ci sharia la bokk, wala ñu wax wala ñu def ci kanamam mu tere, jubbanti, ñu war a bàyyi loolee. Lii mooy li nga xamante ne mooy sunna.
Macha Allah.
Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, muhaddithuna yi danañ ci boole ay melokaanam yi nga xam ne mooy melokaan yi jëmmam ak melokaan yi nga xamante ne mooy melokaan yi jikkoom.
Jikkoom. Macha Allah.
Alayhi salaatu wasalaam.
Ndax yooyu rek la ci yi wone dañoo war a ni ñuy soppe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam?
Loolu benn la ci buñ tudd, mooy nga bëgg li yonent bi bëgg. Te yooyu ñu tudd yépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koo bëggoon. Léegi nag xoolal yow jullit bi, nattal sa bopp foofu, noo mel ci bëgg Yàlla. Ndax yaa ngi bëgg Yàlla comme ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam bëggee woon boroomam? Ndax yonent bi ngay woote woone da nga koo bëgg, dafa bëggoon boroomam, te lu mu bëgg rek yow da nga ko war a bëgg, ndax yonent bi du bëgg safaan. Te ku ne xam na ni bëgg Yàlla subhanahu wa taala mooy njobbaxtalu li gën a rëy li jullit bi di bëgg. Nag ndax bëgg nga yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci ne moo la gënal sa bopp, gënal la mbindeef yëpp? Ndax bëgg nga alquran comme ni ko yonent bi bëggee woon, di ko jëfee comme ni mu ko doon jëfee? Ndax bëgg nga saxaaba yi yaroo ci keppaaru yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ngir ne ñoom ñoo gënoon a bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci xeet wi, te it ñoo tayle woon seen bakkan ak seen alal ngir lislaam tasaaroo? Ba loolu moo tax lislaam rogalaat ba yegsi ci ñun tey. Lu ñu xam ci lislaam nga xam ne mooy tax ñu texe tey ak ëllëg, ci saxaaba yooyu lay jaare ñëw ci ñun. Ñooñu ko nettali. Amul lenn lu sax ci lislaam lu ne ci saxaaba yooyu la jaare. Kon ñooñu dañ leen a war a sopp, ndax sopp nga leen ñu gënal la ñëpp ci xeet wi ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu dee da nga ne waaw, man ngaa àtte sa bopp, sa sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wér na. Bu dee da nga ni déet, defaraatal. Ndax sopp nga waa kër yonent bi alayhi salaatu wasalaam comme ni nga xam ne noonu la ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam santaane ñi gëm ci ñoom? Ndax sopp nga li nga xamante ne mooy sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Loolu boo nee waaw, yaay atte sa bopp. Ñaareel bi nga xamante ne màndarga la buy wane ne Nit ki sopp na yonent bi alayhi salaatu wasalaam, moom muy roy ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu koy roy.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ndax bu fekkente ne da nga ne sopp naa ko moom yonent alayhi salaatu wasalaam, kon da nga ko war a roy. Ndax Yàlla subhanahu wa taala moo ne ñu ci alquran: laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana.
Uswatun xasana.
Yonent bi mooy royuwaay bi rafet bi nga xamante ne moom ngeen war a roy. Moo tax alxaafid Ibnu Kathir rahimahullahu taala ci tafsiram bi mu ñëwee di firi laaya boobu, dafa ni laaya jii day cosaan la ci roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay waxam ak ci ay jëfam ak ci mboolem ay mbiram, ak ci mboolem ay mbiram. Laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana. Kon bu doon Yàlla rek moo ñëw ne ñu roy leen ko, loolu rek doyoon na sëkk ñu war koo roy. Waaye nag dafa bokk ci màndargay sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy nga roy ko. Ñetteel bi nga xamante ne màndarga la ci sopp yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam,
Waa ji waxoon na sax law kaana xubbuka saadiqan la ataatahu inna al muhibba liman yuhibbu mutia.
i wallah, waaw, mi ngi noonu, maanaam i wallah, taasil ilaha, maanaam taasil ilaha wa anta taasil ilaha wa anta tudhiru xubbahu, hada la amri fi lqiyaasi badiu, law kaana xubbuka saadiqan la ataatahu, inna almuhibba liman yuhibbu mutiu. I wallah, mu ne yaa ngi mooy Yàlla ba pare di woote wane da ngaa bëgg Yàlla. Mu ne ko li loolu day mbir mu yéeme la. Bu fekkonte ne bëgg gi nga bëgg Yàlla dëgg la, waaye bu boobaa kon da nga topp Yàlla. Ndax nit ki ne damaa sopp, nit ki ne damaa sopp Yàlla dafa war a topp Yàlla. Ndax ku nekk boo nee damaa sopp nit wala damaa sopp diw rek, kon bu boobaa moom da nga ko war a topp.
Da nga gis sax ci xale yi ñi nga xam ne ñoom lañ sopp ci nitu àddina yi, nañuy solo ñoom lañ ñoom noonu la ñuy bëgg di solo, nañuy waxee ñoom it noonu la ñuy bëgg di waxee.
I wallah,
Donc ki wax dafa sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tamit te du bëgg nduru nduru lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la muy woote woo, kon dese naa dëggu ci moom.
Mooy liñ doon wax ci tàmbali bi, këtiim bool ba di ko tagg te du tibb seex.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Kon loola dese naa dëggu. Kon loolu mooy li nga xamante ne mooy topp yonent bi Ali, mooy ñaareel bi, mooy maanaam roy yonent alayhi salaatu.
Macha allah, mooy ñaareel bi, roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam,
Ñetteel bi mooy topp ko alayhi salaatu wasalaam ci def ay ndigalam, bàyyi ay tereem.
bàyyi ay tereem. Saxiix.
Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu fekkente ne da nga ni dama ko bëgg, dama ko sopp, moo ma gënal ñëpp, te bu la digalee ndeyjoor nga jaar càmmooñ, bu la teree ndeyjoor nga jaar càmmooñ, kooku bu boobaa sag cofeel ci moom des na. Kon bokk na ci mandarga yi gën a rëy yi mandargaal sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy topp ko. Yàlla subhanahu wa taala dani atiu llaha wa atiu rasul, topp leen Yàlla waaye topp leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ba pare mu wax ca gannaaw ga ni man yutii rasula faqad ataa allah, ku topp yonent topp nga Yàlla. Garaat bi amul kenn ku ko am ci xeet wi ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Macha allah.
Koo xam ne boo ko toppee topp nga Yàlla, nga xamante ne lu mu def takkal say bët topp Yàlla la, kooku mooy kenn ci xeet wi, mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Taa mutlaqa la.
Eh wallah, keneen kum mën a doon dañ koy topp kemuk li mu topp Yàlla akub yonentam. Saa yoo xamante ne wuute nag Yàlla akub yonentam, bu boobaa ñu ne ah, waa ji kat li muy baax baax moom fii comme que wuute nag Yàlla wala wuute nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, danañ ko wutal ngànt. Xëy na dafa jotul laaye ba wala dafa jotul xadiis ba wala dafa jàpp ne xadiis ba wérul, ñu wutal ko ngànt yi ñuy wutal borom xam-xam. Waaye nag duñ ko sopp mukk ca njuumte loolee, dañ ko fay
Oustaz, même bu dee boroom xam-xam bu mag.
même bu dee borom xam-xam bu mag, ndax munta mag a mag ba sut yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam.
Tey ci maanaam Imam Malik lay jël ci moom misaal, ndax tey sunu mag ñi fii Sénégal moom mooy seen sëriñ, ci ngiram lañ tënku. Lu jóge ci Imam Malik lañ ko war a topp.
Lu jóge ci imam Malik dañ ko war a topp. Loolu imam Malik dañoo jàngal lu wuuteeg loolu.
Ah bon?
Imam Malik moo doon jàngale ci jàkka yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bu daan toog di jàngal taalibeem yi, da leen daan wax naan leen kenn ku ne ci nun, moom kon ci boppam la tàmbalee ak boroom xam-xam yi mel ne moom, yuxadu min kalaamihi wa yuraddu illa saaxiba hada al qabr. Kenn ku ne ci ñun danañ jël ci ay waxam, danañ delloo ay waxam. Mu ne ba mu des borom bàmmeel bee, mu joxañ bàmmeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne ku ne xam na ni moom moo jàkka ji ñoo sësoon, néeg sunu yaay Aïcha lañ ko denc.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kon foofa imam Malik lu mu nu jàngal mooy maa ngi nii di leen jàngal kat, waaye xam leen ni man nit dong laa, danaa juum, danaa jaar ca yoon wa. Bu ma jaaree ci yoon wi dañuy jël samay wax, Comme beneen boroom xam-xam bu mën a doon. Waaye su ma juumee nag, bu boobaa dañoo war a jël samay wax teg nee, daal di topp waxi boroom xabru bee nga xam ne mooy yonent, nga xam ne moom lu mu wax Yàlla ko ko déey. Kon imam Malik lii la jàngale.
Loolu am na solo, oustaz. Ndax li tax ma laaj la loolu, ndax fii daanaka Sénégal bëri waa ne ngay càmbar ab masala ci ñàkk saxam wala ak saxam ci diine. Léeg-léeg nit bu ko bëggee saxal, donte saxul ci sunna, dala naan diw bind na ko ci téereem. Moo taxoon ma ne na nga taxaw foofu.
Ok, loolu nag ñu baree bari ñi nga xamante ne ñoo koy wax ñooy njëkk a wuuteeg loolu sax. Buñ ko xooloon ci imam Malik képp, ñu baree bari dañuy wuuteeg loolu.
Dëgg la.
Nga gis ne ñu baree bari imam Malik bu wuuteeg seen kilifa, dañuy jël seen kilifa teg imam Malik ci suuf. Bu imam Malik, bu ngiiru Malik wuuteeg xadis bu wér, ñu teg xadis ba ca suuf, daal di favoriser ngiiru imam Malik. Loolu imam Malik jàngaluñu loolu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam sopp ko day wuuteeg loolu.
Dëgg la.
Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo war a féete kaw. Boroom xam-xam yi ñëw gannaawam, kenn ku ci nekk say wax lu ci dëppoog am njàngaleem dañu koy jël, dañ la cay topp. Lu ci wuuteeg am njàngaleem ñu wutal la ngànt, daal di topp Yàlla akub yonentam. Nii la ab jullit war a mel. Te nii boo ko doxalee, loolu mooy firndeel ne yow sopp nga yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ba ay waxam moom nga féetale kaw waxu keneen kum mën a doon.
Macha Allah.
Ndigalam moom nga féetale kaw ndigalu keneen kum mën a doon. Même bu doon dafa wuuteeg sax sa bànneexu bakkan, bu boobaa ndigalal yonent moom ngay féetale kaw, ndax da nga woote woone yonent bi moo la gënal ñépp. Kon ay waxam moom nga war a jiital ci lépp. Comme ni nga xamante ne doon na ñëw ne bokk na ci mandarga yi firndeel ne sopp nga yonent alayhi salaatu wassalaam, mooy ay waxam féete kaw jépp wax.
Macha Allah.
Kon bokk na ci li nga xamante ne mooy mandarga yi mooy topp yonent alayhi salaatu wassalaam.
Jërëjëf.
Kon ci gàttal, ñeenteel bi mooy bokk na ci mandarga yi sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy nga màggal ko, jox ko dayo bi ko Yàlla jox, wekk ko moom yonent alayhi salaatu wasalaam, wormaal ko.
Sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam.
Loolu moo xam ba muy dund la, moo xam ginnaaw bi mu génnee àdduna la. Bari na nag façon yi nga xamante ne ci la ñuy fésalee màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak wormaal ko, comme ni ko saxaaba yi doon defee, nga xam ne buñ doon wax ci jataay boo xam ne yonent baa nga fa, dañuy wàccee seen baat ngir wormaal yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ndax Alquran moo leen digal loolu: inna arsalnaaka shahidan wa mubashiran wa nadira li tuminu billahi wa rasulihi wa tuazziruhu wa tuwaqiruhu.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yàlla dafa yónni yonent bi alayhi salaatu wasalaam, melal ko ci melokaan yi mu mel. Mu ne lu tax ma def ko noonu mooy ndax ngeen gëm Yàlla akub yonentam, muy yonent boobu. Wa tuazziruhu, ngeen màggal yonent boobu. Wa tuwaqiruhu, waaye yonent boobu ngeen wekk ko, teg ko palaasam bi nga xamante ne moom la ko sharia, moom la ko Yàlla subhanahu wa taala. Kon bokk na ci liy màndargaal bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy wormaal ko, màggal ko.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaye nag Cheikh Mansour, màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tekkiwul nga yëkkati ko ba yeggal ko place boo xamante ne borom bi tabaraka wa taala rek moom nga fa war a teg, moom moo ko jagoo.
Moom moo ko jagoo.
Ngay ëppal ci moom. Loolu yonent ci boppam moo ñu ko tere. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo wax ne laa tutruni kama atrat an nasara ibna Maryam.
Macha Allah.
Bu leen ëppal ci tagg gu ngeen may tagg, maanaam ba di ko jox yenn dayo yi nga xamante ne borom bi tabaraka wa taala rek moo ko moom. Nee na comme ni nga xam ne noonu la ko nasaraan yi defee woon ci yonent Yàlla Isa ba def ko doomu Yàlla. Kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam toujours sharia digg doomu gi muy jàngale day feeñ ci masala bu ne. Ci bëgg ko, na nga ko màggal, na nga ko wormaal, waaye nag bu ko teg palaasu Yàlla. Na nga ko màggal, na nga ko wormaal, bu ko yemaleeg nit ñi ci des.
Diggu doomu.
Da ngay digg doomu. Moo tax benn waay mas na ko wax ne ko ma shaa allahu wa shi'ta, bu soobee Yàlla ak yow. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam keroog daa mer ba kanam gi soppeeku comme ni mu ko daan defee. Mu ne ko ndax danga maa bëgg a def moroomu Yàlla, waxal bu soobee Yàlla dong. Kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam, gis nga màggal ko ak yëkkati ko tekkiwul ne da ngay ëppal ci moom, ndax ñi daan ëppal ci ñoom da leen daan yamale ci saasi, comme ni mu yamalee waa ji. Tey nag ñenn ñi nga xam ne ñi ngi askanoo ci lislaam, waxuma la ñu wax ne bu soobee Yàlla ak diw, waaye dañ naan bu soobee diw, daal di éliminer sax Yàlla. Kon loolu ak ëppal la.
Am na ñuy gënale sax seen waaye ci yonent bi fii, dégg nañ ko Sénégal.
Waaw, loolu moom dafay juuyoo ak li ñu waxoon léegi ci ne
Bay ne mooy bañ ne mooy Yàlla sax, am na ñuy wax loolu.
biñ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku ne xam na ni moo la war a gënal ñëpp.
Comme bu fekkente ne da ngaa jël keneen teg ko ci kaw yonent alayhi salaatu wasalaam, nga xam ne bu waxoon yonent bi wax, ñaari wax yi wuute, nga ne yonent na féete ne ma xawma ko, man sama waay laa xam. Loolu lu ko gën a dangereux amul.
Wallaahi.
Kon ëppal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sharia da koy tere. Fa ma baalu ko ci ëppal ci keneen ku dul yonent, nga jël ko teg ko ci kaw yonent. Loolu lu gën, loolu lu garaaw.